Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñiy suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaanit mbokk yi abonné gul ñu abonné ci chaîne bi di RTV Dakar, te bañ a fàtte it bës cloche notification bi, ndax ñu mën di am bépp vidéo bu nga xam ni jaar na fi. Ñu dellu siwaat ci seen émission bi ñu tuddee Njariñu Alquran, di ko ànd ak yéen mardi bu jot ci biir chaîne bi di RTV Dakar. Tey nag ñu ñëw ci li ñu tuddee sirrul yahud wan nasaara, muy 16 aaya ci biir Alquranul Karim yu nga xam ni bu ci ne tudd nañu ca baatu yahud, tudd nañu ca it baatu nasaraan. Aayaat yooyu nag am secret bu ci nekk. Secret boobu nga xam ni moo nekk ci aayaat yooyu ñu koy tuddee sirrul yahud wa nasara, moom lañu bëgg a baaxe mbokk yi tey, ndax ay aayaat la yu nga xam ni dañu wax ni rekk man qara'aha kulla waqtin min al-layli wan nahar yajidu maalan kasiran. Ki nga xam ni dafa bëgg alalu àdduna, dafa bëgg alal, bëgg am xaalis, bëgg it wërsëgam yomb jàppandi, su fekkee dafay jàng aaya yi guddi ak bëccëg, su xëyee jàng ko, su guddee mu jàng ko, képp ku ko saxoo di ko def, balaa yàgg Yàlla dina def dinga am alal ju bari, ndax secret la bu nga xam ni dafay maye xaalis. Ba tey képp koo xam ni danga bëgg am alal, bëgg am wërsëg wu yaatu, dangay bind aayaat yi di aayatul yahud wa nasaara. Wante dafa am secret. Secret bi mooy dafa am ñeenti turu Yàlla yu nga xam ni moom la war a àndal, ak it xaatim boobu nga xam ni moom ngeen di gis ci écran bi. Turu Yàlla yooyu, benn bi mooy Wahab, benn bi mooy Samadu, ak Xayyuumu, ak Hayyaanu. Muy ay turu Yàlla Yu nga xam ni moom nga war a boole ak aayaat yi: Wahaabu, Samadu, Qayyuumu, Hayyaanu. Tur yooyu ngay gis, danga koy bind ci limu 333, wala nga bind ko 33, wala nga bind ko 3333. Ñetti lim yi boo ko ci def baax na. 3333 bi nag moo ëpp doole. 3333, lim boobu moo ci ëpp doole. Teg ci it 3300, 333 bi, dooga teg 333 bi ci boppam. Gis nga lim yi niñ ëppantee, noonu lañ ëppantee doole. Kon da ngay bind tur yi ci benn ci ñetti lim yooyu. Soo paree itam nga bind yaa wasfa yaa iilu, nga koy gis noonu 70. Sooga nag bind aayaat yi benn yoon, wala nga bind ko ñetti yoon. Soo bindee aayaat yi ba noppi, nga boole ko murabbax bii nga xam ni mooy xaatim bi ngeen di gis nii ci écran bi. Soo paree danga koy def cangaay bu la neexee, wala nga def ko ndomba nga takk ko. Bu dee cangaay wala ndomb bi yépp, da nga ciy boole shaaru nasaara. Waaw, soo amee kawaru nit ku weex, damay lu mel ni tubaab, moom ngay def ci cangaay bi, ak trois bu suuq, te mooy suufu marché, ab marché bu mag nga am ca suuf sa, wa daqiqatu zahab, nga amit sungufu wurus ak xaalis. Waaw, su ko defee nga boole ko def ko cangaay, sangoo ko ci diiru 7 fan, wala nga def ko ab ndomba takk ko, wala nga def ko téere booy takk ci sa përëgu ndeyjoor. Secret la bu nga xam ne képp ku ko def yamlikul maal, yamliku ma almaala dunya. Waaw, bu dee alalu àdduna rekk nga bëgg wala nguuru àdduna, Yàlla dina la ko sédd te du doon lu yeex. Képp ku nga xam ni it dangay jàng aayaat yi ñuy wax nii di ko booleeg tur yi, képp ku nga xam ni yahud la wala muy nasara, te mooy lu mel ni tubaab yi, dañuy am cofeel ci yow. Waaw, te it dafay yomb pour nga am ci ñoom, te mbooleem nit ñi dañu lay ëmbal cofeel. Moo tax secret bi, mbokk yi, képp ku nga xam ni danga bëgg a dem ci réewu tubaab yi di lijjanti ay këyit yoo xam ni moo lay may nga mën a dem ci ñoom te mu jafe ci yow, jëfandikool secret bi nga xam ni mooy sirrul yahud wan nasara. Képp ku nga xam ni it Yàlla dafa def nga nekk ci réewu tubaab yi te liggéey xaw la faa jafe, mënoo am liggéey ci ñoom, ba tey jëfandikool secret bi di sirrul yahud wan nasara. Wala ngay liggéey ak ñoom, di liggéey ak nit ku weex lu mel ni tubaab, te bëgg mu am cofeel ci yow, bëgg mu gën laa soppu ba mën laa nome ci ay grade yu gën a yëkkatiku, jëfandikool secret bi di sirrul yahud wan nasara. Wax naan la 10 aaya la ak 6. Aayaat yooyu su fekkee danga koy bind, yaa ngi bind faatixatul kitaab ba mu jeex benn yoon, Soo paree bind Ayatul Kursi yi ba mu jeex benn yoon, bind allazina amanu wallazina haadu wannasaara wassaabiina man aamana billahi wal yawmi al axir wa amila salihan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, muy benn aaya. Nga bind wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqin, muy ñaari aaya. Nga bind wa qaalat alyahuudu laysat annasaara ala cheyin wa qaalat annasaara laysat alyahuudu ala cheyin wa hum yatluuna alkitaaba kazalika qaala allazina laa yaclamuun, muy ñetti aaya. Nga bind walan tarda anka alyahuudu wala nasaara xatta tattabica millatahum qul inna huda Allahi huwa alhuda wala in ittabacta ahwaahum bacda allazi jaaka min alcilm maa laka min Allah min waliyin wala nasir, muy ñeenti aaya. Wa qaalu kunu huudan aw nasaara tahtadu qul bal millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min almusrikin, muy juróomi aaya. Am yaquluuna inna Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaq wa Yanquuba wal asbaat kaanu huudan aw nasaara qul antum aclamu am illah wa man azlamu mimman katama shahaadatan cindahu min Allahi wa ma llaahu bi gaafilin amma taamaluun. Gis nga ko, muy juróomeelu aaya. Nga ni maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasaraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almusrikin, muy juróom benn aaya. Wa min alladina qaalu inna nasaara aqalna mizaaqahum fa nassuu xazan mimma dukiru bihi fa agraynaahum baynahum alcadaawa walbagdaa ila yawmi alqiyaama wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kaanu yasnacuun, muy juróom ñaareelu aaya. Nga ni waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi wa axibaauhu qul falima yucadibakum bizunubikum bal antum basarun mimman xalaqa yaxfiru liman yashaa wa yucadib man yashaa walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ilayhi almasir, muy juróom ñetteelu aaya. Nga teg ca yaa ayuha allazina aamanu laa tattaxizu alyahuuda wannasaara awliya bacdahum awliyaau bacdin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin, muy juróom ñeenteelu aaya. Wa qaalat alyahuudu yaddullahi magluula qullata aydihim wa lucinuu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasaa. Nga am fukkeelu aaya. Nga teg ca wala yazidanna kasirun minhum ma anzala ilayk min rabbika tugyaanan wa kufran walqaynaa baynahum al adaawata walbagdaa ila yawmi alqiyaama kullama qadu naaran lil xarbi atfaaha Allah wa yas'awna fi l ardi fasaad wallahu la yuhibbul mufsidin. Nga am 11 aaya. Nga teg ca inna allazina aamanu wallazina haadu wannasaara wa haadu wassaabuuna wannasaara man aamana billahi wal yawmi al axir wa amila salihan fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gis nga ko, nga am 16 aaya. Waaw, kon noonu ngay toppee aayaat yi nga xamante ni ñoo am baatu yahud ak nasaara ba aaya ya jeex. Su ko defee, soo paree nga teg ci li nga xamante ni mooy xaatim bi ngay gis Ci écran bi, muy xaatimu musallas bi nga xam ne ñu ngi ko dogee Jibril, Mikail, Asrafil ak Azrail. Su ko defee nga sol ko comme noonu ñu ko defee, boole kook tur yooyu. Soo paree nga boole ci yooyu ñu wax. Su fekkee danga koy def càngaay, su fekkee dangay wut ay këyit yu la yóbbu ci réewu tubaab yi te mu jafe, jëfandikoo ko. Su fekkee ni itam da nga nekk ci réewu tubaab yi te Yàlla def liggéey yomb la ci ñoom, jëfandikool sirrul yahud wan nasaara. Su fekkee ni it dangay liggéey ak ñoom te ragal ni mën nañ laa fitnaal, su boobaa jëfandikool secret bi di sirrul yahud wan nasaara. Su ko defee dañu am cofeel ci yow, dañu lay sopp. Su fekkee it da nga bëgg lu mel ni wërsëg wu yaatu, wala nga bëgg nguur wala daraja ju kawe, jëfandikool secret bi di sirrul yahud wan nasaara. Moo tax ay képp ku koy jàng noonu rek, boole kook tur yi, incha Allahu Yàlla dina la ubbil sa mbooleem bunti wërsëg yi. Kon fa tabarakallahu, mbokk yi nga xamante ni ñoo doon laaj lii di sirrul yahud wa nasaara, kon aayaat yi noonu lay demee, te mooy aayaat yi nga xam ni ci lañu tudd al yahud wa nasaara. Moom ngay jël, yaa ngi koy booleeg ñeenti tur yi ma wax, muy Wahabu, Samadu, Ayuumu ak Hëyyaanu. Benn nga bind ko moom tur yi 33, wala nga bind ko 333, wala nga bind ko 3333. Su fekkee ni danga koy jàngit, nga jàng ko ci lim boobu, teg ci ajib li yaa wasafa yaa ilu 70. Su ko defee teg ci xaatim bi, xaatimu murabba bi ngay gis nii. Benn nga def ko ci, nga teg ko ci benn yoon, wala nga bind ko ñetti yoon. Moom aayaat yi laay wax, benn nga bind ko benn yoon, aaya bu ne benn yoon, wala nga bind ko ñetti yoon. Kon fa tabarakallahu, mbokk yi ànd ak ñun ci émission bi di Njëriñu Alquran, loolu lañ leen indiloon tey, muy sirrul yahud wan nasara, pour mbokk yi nga xam ni ñooy sàkku yu mel noonu. Di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi di RTV Dakar. Incha Allah dinañ ñëw ak yéen ci ay njariñ yu ama am solo ak ay ñaan yu ama am solo, incha Allahu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, lépp lu ci nit jëfandikoo, yal na ci Yàlla def barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ba beneen mardi, incha Allah.
Sabab lu leen te bu leen sukka